Nara amal samedi.
Muy lu inédit wala boog loo xam ni première la, mu ngi soog a am xalifa ci histoire politique gu Sénégal, def 100 ans, defal askan bi bilan bi ñu la tegee ci bopp réew mi ak léegi. Muy lu am am solo loo xam dañ ko war a tàccu. Mais boo seetee ci presse bi ci suba gi, ñu ngi commencé wax ay nit yu xëy na président daf leen jël, wala xëy na daf leen concerté, xëy na dafay waxtaan ak ñoom pour xëy na discours bu neex, bu convaincant ci ñi nga xam ñooy peuple bu Sénégal. Te xalifa pratiquement jaru ko. Président bu waxee li mu fi fekk, wax li mu fi def dong ci 100 fan doy na sëkk. Pratiquement aajuwul ay discours yu extraordinaire, aajuwul ay waajal yu extraordinaire. Li ma wax ci édito bi, bu fexee ba sàcc amatul Sénégal, sàcc alalu askan wi foye ko cig maa tey te kenn du la tudd. Loolu dong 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 doy na comme défi boo xam ne moom déjà relevé na ko, parce que amatul ku ñemee def comme li amoon ci nguuru Macky Sall ci maa tey. Te mënut a fexe itam ba satisfaire ñi nga xam ni bëgguñu gis lu baax, bëgguñu gis loo xam ni def na ko comme réalisation. Donc lu mën di am, lu jotaay bi gudd gudd, lu jotaay bi yàgg yàgg, am na ñoo xam ne dañuy génne ay couac, daañu génne ay défaillances yoo xam ne am na ci. Ñooñu nag aajuwu ñoo bàyyi xel. Ñooñu aajuwu ñoo tenir compte. Ñooñu jarul nga di leen sóoraale ci li ngay def. Parce que peuple bi nga xam ñoom ñoo ko choisir, nga xam ne bëgg nañoo comprendre la muy wax ci anam bu gaaw, bëgg nañoo xam la muy wax ak ñoom. Parce que bul fàtte ni Diomaye, président de la République, bu fekkonte woon ni ay lobby international du falu, bu fekkonte woon ni doole ak puissance du falu. Mais ñi ko fal te dundal démocratie bu Sénégal mooy waa Sénégal yi nga xam dañu bëgg discours bu souple, discours bu yomb, discours bu am flexibilité. Nga xam ni du ñëw indi ay discours yoo xam mën nañu sax bañ a comprendre li muy wax. Parce que moom bu deful woon bilan am, Sénégalais yi donc mën nañ def bilan am. Boo xoolee démb RTS, da ngay gis pratiquement bari na ay ministres yoo xam ne interrogé nañu leen pour kenn ku nekk wax li mu jot a defagum ci wàllu réalisation. Ci 3 mois. Matul sax 3 mois xëy na bi ñu falee Diomaye ak léegi moom 3 mois. Mais bi ñu falee ministres yi ak léegi ak bi ñu jëlee fonction ak léegi matugul sax 3 mois. Nga def ci ay réalisation yoo xamante ni bii mun nga ko présenter, c'est quelque chose. Donc boo sóoraalee ñi nga xam ni xëy na ay détracteurs lañu, ay yàqkat lañu, da ngay dem ba ñi ngay waxal du ñu comprendre li ngay wax. Alors mënoo fexe ba satisfaire leen parce que foog ñu critiquer. Am ñoo xam ne dañoo toog soccu di xaar pour génne ay défaillance ci biir discours bi. Beneen bi ci des, am na ñu commencé itam xëy di wax ci dafa sélectionner ay médias wu boppam. Mais c'est très normal parce que li nekk ci Sénégal ci média, ñëpp xajuñu palais de la République. Te it nag kenn du jël paaka di ko jox sa noon.
Déedéet.
Mënoo am média yoo xam ne ba nga faloo ba léegi wala laataa ngay falu la ñuy jam sa candidature, di wax sa ñàkk charisme, ñàkk xëy na personnalité ak présence ci bëtu nit yi. Yàlla weddi leen. Ñu gis beneen nit, gis beneen président de la République ci wàllu charisme, ci wàllu personnalité, ci wàllu xam-xam, ci wàllu waxin, amatuñu lu ñu wax ci côté boobu. Mais ñu continuer, loo def ñu xëpp ci suuf, di la critiquer guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Foo jaar ñu suul, loo gas ñu suul, loo tabax ñu toj, loo wax ñu ñaawal ko, loo def ñu yàq. Mais ñooñu mënoo leen satisfaire. Média yooyu, booy wax ak peuple bi la faloon, peuple bi nga xam ñoo la choisiroon, mënoo jël média boobu teg leen ci kanam. Fii ku tibb sa gémmiñ nga jëmee, comme dañu ko sas sas wu diis, mu bëgg a wàccuwanteeg sas wi. Damay wax ni suñu gouvernement bi fi nekk tey dafa am yéene, c'est-à-dire ki am yéene nag pour liggéeyal aw askanam du permettre ki nga xamante ni bii day gas ci aw yoonam mu koy jox jumtukaay gu mu mën a gase ay kàmb yoo xam ni daf ci bëtëx. Loolu Diomaye du ko accepter. Def na choix am ci média yi nga xam ñoom ñooy participer, mais il est le président de la République. Bépp média bu bëgg a reprendre la muy wax, mën nga ko reprendre. Képp ku ko bëgg a traiter, mën nga ko traiter. Te del xool média yëpp ñoo koy jox traitement bu leen neex. Ku nekk yow angle bu la neex bi nga ko bëgg a déggee moom nga koy traiter. Bi nga ko bëgg a déggee. Alors moom def na choix am. Li ci des bu mu geestu Na wax li mu fi fekk, wax li mu fi def. Ku ko bëgg a dégg te nga sérieux, di nga ko dégg. Ku ko bëggatu dégg, doo ko dégg. Après yoon bu la neex nga traité ko, nga interprété ko ay kàddoom et basta. Donc foog mu def choix am ci wàllu média yi comme ni mu ko defee, c'est très normal. Koo xam ne da ngaa bëgg a dégg dong kàddu yi bàyyee ko ci président de la République, média yooyu, benn média dong doyoon na. Xanaa gën a yaatal ci wàllu démocratie, boole ci yeneen i journaliste. Mais bu fekkoontoon ne pour Sénégal yi mën a suivre kese, benn RTS kese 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 doyoon na te ñëpp daañu suivre.
Bien sûr.
Donc defe naa ni li mu def loolu mooy yoon, parce que kenn du jël paak bi lay rendi di ko jox sa noonu. Jàpp naa ni dinañu dégg discours bu am solo, discours bu satisfaire ñi nga xam ñoo defoon choix bi, discours boo xam dina jox ñi bëgg Sénégal développé, dina leen jox yaakaar bu ñu xam ni dëkk bi teg nañ ko ci yoon woo xam ne du yàgg ñu gis ci développement bu am solo.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour, critique bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku saa su nekk, est-ce que critique boobu du nekk benn source de motivation pour critique bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku à chaque fois, détracteurs yi ñu koy def ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, est-ce que du nekk benn source de motivation?
Non, xam nga, critique baax na, mais nihiliste baaxul. Critique baax na. Par exemple, man mën naa jàpp ni ku critiquoon lool ci nguuru Macky Sall.
Bien sûr.
Mais ñaata yoon laa ñàkk ànd ak opposition bi ci seeni ay proposition? Ñaata yoon ngay applaudir démarche bu Macky Sall? Parce que booy def da ngay da booy analyse, booy jàngat politique, da nga koy jàngat ci façon boo xam dafay équilibré. Et puis da ngay mën a jàngat contexte bi, c'est-à-dire contexte critique dafa am. Bu fekkee li ñu diggoon defuñu ko, bu fekkoon ñu ngi fowee alalu askan wi, bu fekkoon ñu ngi dëggaate li askan wi moom, di fowee suñu démocratie, di fowee suñu république, jël réew mi def ko moomeel, bu boobaa daañu gis yeneen nit yu dàq critique. Mais critiquer pour critiquer.
Voilà, mooy nemmeeku.
C'est-à-dire Man maa war a jiitu rek. Bu ma jiitu, kenn du fi jiite. Loolu amul fenn. Fii kiy jiite, choix wu peuple bu Sénégal lay doon. Donc critique boobu, moi je pense mun na nekk benn, ni nga ko waxee, benn source boo xam dina leen gën a motiver, ñu gën a sawar ci liggéey bi. Waaye fekk na ba nga naan ngóor jaajëf, fekk na ngóor moom mu ngi ci waayam di liggéey. C'est-à-dire que ñii li leen fal mooy engagement bi ñu amoon pour indi changement ci Sénégal. Sénégal yi gëm loolu. Donc bu fekkee yow da ngay critiquer guddi, bëccëg, suba ak ngoon, tout le temps da ngay critiquer ci lu amul base. Critique dafay am base, dafay am fu muy tege. Dafay am fu muy tege. Bu fekkee tegoo ko fenn, mënul indi benn lay sa waay. Loolu ki ngay critiquer du la sax bàyyi xel. Am na ay critiques yoo xam ne Ousmane Sonko du leen sax bàyyi xel, Diomaye du leen sax bàyyi xel, parce que duñu leen sax déglu. Donc defe naa ne critique yooyu nekkul luy mën a motiver Diomaye wala Sonko, parce que duñu leen sax déglu. Ouais.
Voilà, mais aussi ndax du teel dëgg-dëgg ñu wax ci li nga xamante ni peut-être moom mooy bilan 3 mois yi nga xam moom moo fi daal di nekk? Ndax xam na ni réew, bon, pour mën ko développer, pour mën a changer, surtout Sénégal, ñoom fi ñu ko daal di fekk, il va falloir ñu dawal ay at yoo xamante ni dina am changement. Ndax du teel ñu wax ci, concentré wu ci li nga xamante ni moom mooy ci bilan wu 3 mois yi?
Xam nga, Diomaye mënagul a def bilan, parce que defagu fi lu mën a def lu te mën a tax ñu mën a def bilan. Mais lu mu jot a defagum ci ay jéego te Sénégalais yépp gis ko, loolu lay teg ci kaw kanamu Sénégalais yi. Mais bilan kay, au moins di nga dem ba sa mandat di waaj a jeex. Xanaa di nga def un an, xanaa di nga def 2 ans, xanaa di nga def sax ay mois. Mais yow 100 jours nga defagul. 100 jours ci 1800 et quelques jours. Donc defe naa ni moom day soog a toog. Mais kuy soog a toog nag, toqeegoo ba ñu lay wax naan la jubbanti li nga toogee. Donc jàpp naa ni teg ci léegi ni ko ñoral léegi, mbaa ma yàq la léegi, di nga jox ñi lekk lu sëcc. Loolu mënut a nekk. Loolu mënut a nekk. Am na ñoo xam ne nag loolu mooy seen bëgg-bëgg, toujours doon ay détracteurs yoo xam ne yàq dong moo leen neex. Mais heureusement, parce que peuple bu Sénégal am nañu yeewute gu toll ni xam nañu ki leen di wax dëgg ak ku leen dul wax dëgg. Am nañu yeewute gu toll ni seen choix kenn du leen ko yàqal. Ñoom bu ñu defee seen choix ba noppi, am nañu mat goo xam ne choix boobu ñu def, kenn du leen ko yàqal, parce que gisoon nañu fi ay candidats yu takku, mais ci biir candidats yooyu dañu ci def choix ki leen neex. Te gis nga ni ma koy faral di waxee, te mu nekk wax bu ma jànge woon ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum: amul benn président bu am légitimité ci Afrique. Bon, ak partout dans le monde, mooy peuple bi yépp ni la yow.
Peuple bi yépp ni la yow a. Loolu amul fenn. Mais tey mun nañu àbb légitimité jox ko président Bassirou Diomaye Faye pour benn affaire. Nga nekk ci opposition bi, dem ci ay élections, jàkkaarloog parti au pouvoir wala coalition au pouvoir, gagner ay élections ci premier tour. Loolu musta am ci histoire politique gu Sénégal, mu ngi soog a am. Loolu mën nañ ko jël jàppe ko comme légitimité boo xamante ni bi tey boo taxawee bëgg xëpp loolu ci suuf, yow yaay mujj soof ci kanamu sénégalais. Mais li wéetu mooy sénégalais seen choix du ñu nangu kenn ku ko yàq xalifa. Donc toog léegi bëgg a xaar bilan léegi, c'est pas possible, mënta nekk. Na wax li mu liggéeyagum ak fi mu yéenee yóbbu Sénégal. Mu nekk comme ay perspectives, jeex na.
Voilà, ndaw ñi moo di donte moom waxagul, waaye tey El Hadj Mansour, am na ñoo xam dañoo xëy ni kii nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moo di premier ministre, ñoom amuñu direction.
Amuñu Ak ñoo am direction.
Direction.
Xam nga ku nekk ci opposition am direction ak ñoom jàmbaarte gi ñu wañe wane ci wàllu politique. Macky Sall di xëccu troisième mandat am, mënu koo am, ñu def ko face. Mu jéem fee dàq ay élection pour gouverner ba décembre, ñu ne ko du fi am. Njàmbaarte googu nga xam ni ñoom bi ñu koy wane sax ñu ngi ci biir kaso bi. Xam nga ni njàmbaarte googu du leen bàyyi mukk ñu nekk ci fi ñu jëlee dogal nga taxaw naan leen amoo leen direction. Lan mooy direction? Direction bi kay seen destination mooy Diomaye bu defee ñaari mandat après joxe keneen doxal te dina wàcc wante démocratie. Te ku dégg li mu wax premier ministre ci conseil des ministres bi passé, nga xam daf ko demandé mu xoolaat réforme yan la ñu mën a indi pour ñu mën a am processus électoral bu am solo, def ay élections yu leer, def ay élections yu jub, ba tax sax am média yu xëy naan est-ce que dafa bëgg a def référendum wala déet.
Poser question.
En tout cas Diomaye fexe na ba verrouiller nit ki mun lay càmbar, mais verrouiller na ay portam ba mënu koo waxal lu mu namagul. Te dañu ko dénk responsabilité mu jiite réew mi, xam na nan la koy doxale. Ku amul direction doo mel ni Diomaye. Maa ngi seetaan waxtaanu Abdourahmane Diouf ak grand Momar Diong, ministre de l'enseignement supérieur. Mu génne document bi nga xam ne moom la ñuy wax projet bi, muy yoon bi ñuy sukkandiku pour développer le Sénégal. Yow gouvernement bu Macky Sall da ngay comparer. Ñun fii la ñu toog, ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce, mooy ki dëkkoon Kër Massar, nu mu tuddati, la dame.
Assome Diatta.
Aminata Assome Diatta. Moom moo annoncé boppam yokkute mburu bi. Ministre du commerce bu nekk ci biir gouvernement moo taxaw annoncé ni mburu bi 200 francs lay jar léegi. Loolu kenn mësu koo gis ci histoire politique gu Sénégal. Au lieu nga fighting pour njëgu mburu bi wàññeeku, yow yaa annoncé boulanger seen yokkute njëgu mburu. Alors ñun ministre du commerce bi ñu am tey dafa taxaw ni day wàññi mburu bi, ñu ne ko mënul nekk. Ñii di grève, ñii di xëccu, ñii di wane seen force, ñii di wane seen lobby ak doole ji ñu am. Mu taxaw def ak ñoom bras de fer. Ñu woo leen primature, waxtaan ak ñoom, tegal leen condition yi tax ñu xam ne mburu bi mën nañu koo wàññi. Léegi comparé ki jëlee mburu bi 150 wala 175 yóbbu ko 200 ak ki ko jëlee 200 indi ko 150, waaye koo ciy àndal?
Ki gën a
Et malgré tout ça teewul am na ay médias yu xëy naan li tax ñu def ko 150, poids bi mu amoon moo ko moom la amatul. En tout cas man de mburu bi ma doon ndekkee janvier moom lay ndekkee ci mois bi, nu mu tudd, mois bi ñu nekk nii. Mois de Man de pain ba ma doon ndekkee mois de janvier moom lay ndekkee ci mois de juillet bi.
juillet.
Dañu ko wàññi wala wàññi wuñ ko nag, en tout cas am na médias yu ko bind, ñoom dong la concerné. Mais ñun bu ñu gisee ci gouvernement Macky Sall ministre bi annoncé yokkuteel mburu, ñu gis ci gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye ministre buy annoncé wàññiteel mburu, population bu Sénégal bu ñuy def choix, ñoom xam nañu fu ñuy def choix.
Ci ki wàññi.
Parce que ñi fi nekk nii li ñu mënoon, ña fi nekkoon mënoon nañu ko. Parce que boobaak léegi dara xaju fi ci ak coppiteef, xanaa leen na muy ay càcc gi. Càcc gi ñu dakkal nag moom, téye gi ñu téye loxoy sàcc yi moom mun na leen permettre ñu def ay réalisation yu am solo. Te maa la wax ni loolu dana am parce que xam nañu li ñu leen dénk te xam nañu li ñuy xaar ci ñoom.
Te mu am ci
ñu am destination sax.
Voilà, c'est important ñu wax ci leneen muy peut-être di dagg déguerpissement.